Salaam gars yi, Aïda Mbodj mi nag suñu yaay, damay gis ñu bëri di ko saboté, ba ci ñenn si patriote yi sax. Argument yi ñuy gën a avancé mooy mag la. Loolu nag sant Yàlla, nit ki bu juddoo dañuy ñaan Yàlla mu gudd fan. Mais bala ngeen di avancé ci atu nit ñi, da leen jël mère bi teg ko seen place yaay, nekk place doomam, soo ko wax ci ay atam. Kenn ku nekk boo amee waajur yaa ngi ñaan Yàlla mu yàgg fi. Aïda Mbodj ay doomam dañu ñaan Yàlla mu yàgg fi te wér. At yi nit ñi di ñaan ngir gudd fan, Aïda Mbodj àggagu fa. Sénégal nag benn argument la kenn di avancé rek, ñeneen ñi reprendre ko malheureusement. Beneen bi mooy xar yi biy joxe, ñu ci bëri dañ ko ci saboté, ba ci ñenn ñi sax dañoo sol ay mbubbu oustaz, jàpp ne ñi ñu koy jox amuñu tabaski. Il faut ngeen comprendre benn affaire fii ci Sénégal: tabaski sunna la ci l'islam, mais farata la ci këru famille yi. Amul benn kër boo xam ne tabaski du farata ci yow. Farata mooy lu mënul ñàkk ci l'islam nag. Mooy farata mooy li nga xam ne Yàlla dala ko teg, soo ko defee am ci tiyaab, soo ko deful am ci bàkkaar. Ci sariya loolu la. Mais farata ci dundinu at doomu aadama mooy li nga xam ne mënu ko ñàkk ci dundam. Amul benn kër bu mën a ñàkk tabaski. Ñi ñuy jox xaru tabaski yi, bu ngeen nekk, bu ngeen jëloon seen jëmm yi teg ko place ñooñu, di ngeen rafetlu bu baax xar yi muy joxe. Damay dégg ba ci yenn patriote yi ñuy wax ne Diomaye dane plat bi ñu commandé mooy plan jub jubal jubanti yi, dafay xaat nañ ko consommé. Maanaam bu ñuy consommé jub jubal jubanti, solidarité warul am. Solidarité dafa war am ci biir famille yi, mais solidarité dafa war am ci gouvernement bi itam ak citoyen sénégalais yi nga xam ne soxla nañ ko. Lii ku ko mënul rafet lu maandu ci. Xaru tabaski, képp koo ko mën a leb yóbbu sa kër ngir sa famille suturlawu ci, lebal yóbbu sa kër. Soo ko mënee fay, fay. Ëllëg suñ borom dana la ci fay tiyaaba, ndax moom mooy fay. Ñii ne ci mbedd yi di wax nii, kenn fayu ci tiyaaba ëllëg de, Yàllaay fay. Te famille yi sax même tabaski bu ci teraanga, bu ci tiyaaba amul woon, ëllëg yow man xiyam sagale ko sa njaboot, rey xar sa biir famille jaral na ko père de famille bu nekk. Bàyyi leen caaxaan yi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum les gars. Waaw, noo ngi jàlle Mamadou Diallo, ex détenu bi, di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla xare ko àjjana yi gën a kawe kawe kawe, parce que martyr la, défendre na drapeau bi, taxawal na drapeau ba drapeau bi taxaw ba un an après, un an après lépp. Bon, moom franchement muy door a dem. Mais bon, jàpp naa ni quelque part, même après une guerre, même après guerre mondiale, maanaam li ñuy njëkk a seet mooy blessé de guerre yi ak ñi nga xam ni dañu am ay séquelles, parce que lépp loo gis day bàyyi ay séquelles. Parce que aussi Sénégal, c'est vrai, ñun suñu autorités yu bees dañoo concentré wu de trop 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 ci administration, franchement, parce que réew mu yàqu pendant 60 ans aussi, bon, pour di ko defaraat, li waa ji waxoon rek, di nga gis ay 60 rongañ, di nga gis ay 60 000, 60 ans de problème ngay régler, 60 ans de problème, 60 ans d'erreur, 60 ans de détails. Mais nag gars yi, nañ waxante dëgg. Gars yi, dimbali leen lillahi wa rasuuli Ousmane Sonko. Yéen ñi ñu fal ngeen occupé poste de responsabilité yi, dimbali leen Ousmane Sonko. Maa ngi woowaat ko mel ni ay Toussaint Manga, Toussaint Manga ñi géré LONASE, ay gars yi. Bon, maa ngi leen di woowaat, di leen waxaat ab appel. Gars yi, jàppale leen Ousmane Sonko sans pour autant que Ousmane Sonko moom à chaque fois muy dem di maanaam image am di dem fu ne, mais yéen a ko mën a représenter fu ne. Je si je ma Toussaint Manga dama la woo publiquement, mais Waly Diouf Bodiang, politiquement, tous les gens pratiquement ont abandonné le terrain. Waly Diouf Bodiang, il est le seul sur le terrain. Ok, c'est bien beau d'être sur le terrain, parce que Waly, c'est bien beau, mais il faudra aussi Waly cogiter leen, ngeen xool ci ponkal yi leen di topp ak ngand yi leen di topp. Gars yi mënuñu fee nekk di xaar ay Waly Diouf Bodiang ci xaru tabaski, di xaar kenn ci xaru, di xaar gars yi ci ay ordonnance.
Mais tey initiative mel nii mooy financement boo xam ne dafay des ci nit ñi. Non seulement y a une portée économique, parce que ki nga xam ne DER gunge na ko, mun ko garantir, mu mën a dem ci banque lever ay fonds, dem jëndi ay xar ci yeneen i yarkat, indi xar yooyu mettre ko à la disposition de ses familles. Familles yooyu mënuñu ko woon jënd d'un seul coup, ah nga mu daggal la ko, defal la ko ay tranche tranche, nga mën a am xar. Mais loolu nag bu ko nit defee, wax fa dëgg sa Yàlla, lu war a rafetlu la. Nañu copier exemple yu nice. Man maa ngi ni amaguma xar ndax directeur bi laay xaar mu fay.
Vieux Thiat, oui, Cheikh Omar.
Vie kay jarul mu may wuyu mu koy ne fa mu toll ni moom.
Yow lay xaar pour.
Xar laay xaar.
Te man bi may nekk célibataire damaa am jom nag. Xool, célibataire dama doon jënd ñaari xar, damay jëndal sama yaay, jëndal sama bopp. Mais ren dama am soxna, kon lu ma doon def dama ko war a yokku. Ah oui.
Loo defoon daaw.
Te man li ma si naqari sax, man DER bi dama koo yéex a yëg, mais man waroon naa si bind si ay cas yu ma xam, mais mu ngi noonu.
Ok Cheikh Omar, waaw, fii lañ jaaree tàggatoo, ma bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateur yi.
Waaw, gërëm ñëpp, sant ñëpp. Waaw, di la gërëm vraiment ci sa yar, ci sa teggin, mais aussi sa niveau ak passion bi nga am ci liggéey bi. Di la ñaanal, di la encourager, Yàlla la Yàlla may jàmm. Yàlla nga gën a kawe ci liggéey ba ñu lay dégg fu ne, parce que vraiment c'est toujours un plaisir bokk ak yow émission. Parce que jeune nga, mais tu as de la passion. Doon naa la tooñ ndax jàng nga fi nga war a jàng, am nga BFEM fële ca Louga. Semba nu mu tuddati?
Sem Thiamène.
Sem Thiamène nga amee BFEM. Foo amee bac? Lycée Malick Sall bu Louga. Nga jóge fa ñu yóbbu la université. Ban université nga demoon? Université Assane Seck bu Ziguinchor. Ban département?
Langue étrangère.
Langue étrangère. Nga jóge fa def sa formation journée. Xale day jàng, waaye jàngoo jongoo tubaab ba xam la, nga toog ci dëkk bi mbalal la wajja wajja lu la laaj te yow doom bàyyi. Man maa tey de, man bi jàng jotee damaa jàng de, barke Yàlla. Xoola man bi jàng di metti laa jàng booy. Xoola, man bi may jàng, ah, Google awul booy, ngay dem ay bibliothèque, comprendre nga?
GPT amul.
Waaye xoola, barke Alxuraan, gis nga année bi ma amee bac dafa tombé ak Saneex moo xewoon, mooy bi mu naan ëpp telaw telaw law booy. Xoola, billaay, parcelle laa dawee ba Pikine naan ëpp telaw telaw, mais parce que c'est des efforts, c'est des nuits blanches. Nga yeew gis sa diplôme, nga xam ne am nga foo jaar, dafa am lu mu sanctionné. Waa jom googu dafa neex daal. Te àdduna xam-xam moo koy. Cheikh Ahmadou Bamba dana wax nañu wuti xam-xam fu ne. Yonent nee na xam-xam jar na dem ba Chine. Gis nga grand, àdduna bi xam-xam moo koy doxal, parce que tey studio yi ñu toog, xam-xam moo ko defar. Télé yi ñuy seetaan, pixel yi, science la, mathématique la, technologie la. Tey maa ngi nii, dañuy toog wax li ñuy toog wax mu ngi génn feneen. Xam-xam moo ko defar. Comprendre nga? Il faut ñu gën a ñaax ndaw ñi. C'est vrai que am baax na, dañuy soxla parce que dañu toll foo xam ne war nañu def, mais am bi sax war na ànd ak wutum xam-xam. Te xam-xam loo ci am du doy. Te la preuve mooy, gis nga, at bu nekk domaine bi nga nekkoon day gën a évoluer.
Exactement.
Actuellement lan lañ on parle d'intelligence artificielle. Ça veut dire que il faut que les gens s'adaptent. Tey même le petit commerçant bi doon jaay, war nga jéem a sob sax jàng tuuti comptabilité, nan laay defee sama gestion de caisse. Xam nga dafa la tey de plus en plus, Yàlla suñu borom lu mu ñu njëkk a wàccee, daf ñu woo si xam-xam. Iqra lañ njëkk a woo. Yàlla si suñu borom ñëwul ne ñu jaamu leen mooy, mais dafa ñu wax xam-xam. Bâtiment yi di wadd nii parce que ki koy tabax amul xam-xam bi, parce que tabax bi dañ lay jàngal ingénieur. Da ngay dem am bac S, mën physique, def mathématique, tu vas faire des calculs, war a xam bâtiment bi su ma koy tabax calcul la. Loolu am naa ñoo xam ne loolu la ñu dem jàng. Réew xam-xam a koy yore, mais réew moo xam ni ñi amul xam-xam ñooy génn di wax sama classe gi, ñi xam waxuñu. Souleymane Faye dafa nekk woykat bu bëri xam-xam. Xam nga Souleymane Faye lu mu wax? Nee na bu nit ñi di wut alal,
Wala wuti ñi.
Dama wuti coono.
Coono.
Ndax xam soog a jëf moo gën a wóor. Mu ne ndax soo amee xam-xam te amuloo, soo amulee xam-xam te am, ki am xam-xam mooy jóge ca àll ba ñëw jëriñoo. Donc même wutum am sax, wutin sax danga koy xam. Xam-xam nag du ci école rek lañ koy jëlee, di nga ko jëlee ci àdduna. C'est des expériences pratiques. Man par exemple, sur beaucoup de mes analyses, c'est pas de la science politique et cetera, mais c'est une vie politique active. Je me suis confronté à des gens yoo xam ne xam nañ. Je lis beaucoup, je me documente beaucoup, parce que pour man xaw ma dara. Chaque jour, barke Alxuraan karim, billahi wallahi, chaque jour saa ma xëyee, pour man war naa jàng lu bees. Nii nii may wax ak yow ni am na formation yi ma bëgg a def, ñàkk xaalis moo tax mënu ma ko def, parce que pour man boo amee xam-xam doo am complexe. Foofu lañ war a toll. Mais ñoo xam ne ay trafiquants de BFEM, ah, ay ñoo xam ne CDRama CICP, yow ngay toog, après ñoom ñooy ñëw di la wax ci économie, bëgg la wax ci numérique. Man billaahi damaa bëgg ñu def émission spéciale par exemple sur développement local, nga xool.
Exactement.
Parce que loolu laa jàng.
Non, loolu dinañ ko programme.
Suba dama bëgg nga ñëw ñu def émission sur le développement durable, sur les énergies renouvelables.
Émission boo xam ne day consacré exactement ci développement local.
Bu la neexee nga ñëw ñu defal beneen émission sur la gestion des villes intelligentes, parce que loolu laa dem jàngi, parce que xam-xam du doy grand.
Comme ñu def ko trois points développement local, énergie.
Mooy yow ma ne léegi nag mu ngi noonu, réew moo xam ne nag mu ngi noonu, Yàlla Yàlla def jàmm, xale yi jàng leen. Gis nga billaay, xam nga lu may yeddee sama jarbaat, ma ne leen sa kay compo kenn du si bind sa tur, sa tur papa, sa tur lañ ciy bind. Mais demain sa bulletin de salaire kenn du si bind sa tur papa, sa tur lañ ciy bind. Il faut que ñu jàngal nit ñi méritocratie, mais mënuñu nekk si culte de la médiocrité ou réew moo xam ne nawuñu xam-xam, amin lañu gën a naw.
Exact.
Doo duggee si internet bi fan yëpp lan lañu génn, sama copain Pawlish tuddee nañ ko xar, mais tu ne verras jamais une vidéo de Souleymane Bachir Diagne devenir virale. Tu ne verras jamais une émission de Ken Bugul, écrivaine, devenir virale.
Ngeen Google Fatou Diong.
Tu ne verras jamais des innovations technologiques ou des pratiques yoo xamante ni innovantes yu ñuy wane. Culture médiocrité boobu na ko nit ñi di def, mais ne l'accepte pas. Xoolal grand, il faut être perfectionniste. Dis-toi que chaque jour tu dois t'améliorer, chaque jour tu dois apprendre, chaque jour tu dois performer. Parce que àdduna sax compétition la. Gis nga ñun balaa ñoo judd sax ay spermatozoïdes ñooy compétir. La nature là, elle ne choisit que les meilleurs. Dans tout ce que tu fais, essaie d'être le meilleur. Bats-toi.
Exactement.
Voilà, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp.
Ok, merci beaucoup.
Ñi amul BFEM nag delloo leen ko.
Merci beaucoup Cheikh Omar Talla Seck ci bokkaate li nga xam si moo di plateau bi di le point de l'actu, comme ni ñu ko daan tàmm defee chaque samedi bu 19h jotee. Di leen jox, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi xam si yéen doon seetaan à travers Sénégal 5 TV. Jaajëfal waa Régie Ali. Merci beaucoup à tous et à tous. Di leen jox rendez-vous beneen yoon ci seen beneen numéro le point de l'actu. Ciao.
Salaamaaleykum, match bi fu mu toll?
4-0 pour Paris.
Paris moo dóor 4-0. Oh mais kon ngeen bàyyi.
C'est ma tiit sax.
De Inter xanaa du équipe Italie.
Ay waay, ñu bëri wax gañe nan
Xoolal kii nee na ñu bëri wax gañe nañ.
français yi non.
Gis nga de, man sam problème mooy man nag, contrairement aux autres, man su ma waree liggéey damay dem ma liggéey man, parce que daa am lu ma war. Su ma waree job man damay dem ma job.
Sama rek bi xam nga bi may góor lu ma wax.
Waaw man
Maama yow ma ne ko Ligue des champions match bi xam naa danaa ko raté rek maama match
ma ne man daal nit da ngay liggéey. Fallou maa lay lu Fallou il faut ma ñëwaat Allemagne. Xam nga nag Allemagne moom suma dëkk la, dëkk boo xam ni macha allah, j'ai beaucoup appris foofu si sama formation sur la gestion des villes intelligentes.
bi ngay raté. Ma ne ko comment faire
Il y a 6 ans ah maa ngi woon Gummersbach, Cologne, ah jaar ay Francfort, ah dëkk bu neex ba ah.
Cologne, Francfort pour xam
Non yow Fallou, envoyé ma message ñu coordonné bu ma dugaatee si kaw bi ñëw Allemagne seet si la.
li nga doon wax xam parfois tey
Nuyu naa leen ñëpp di leen ziar, ah sama gars yi. Sànni naa ay xeer tuuti nag, mais grave ci la bokk.
xam mooy li nga doon wax tey boo gisee frontière yi, gis nga frontière entre Mexique, Canada, parfois dangay gis ñu def benn trait boo xamante ne
Seck maa leen nuyu ah. Mais la moo tax ñu jàngale bi ngay def bu dee géographe jàngale ay ALENA, mais
waaw, mais maanaam lu tax Afrique mënul am loolu noonu?
oui, mais parce que dañu amul compréhension. Les Africains, leur problème, dañu nekk ci ay micro états, des états dans des états, des micro états, chacun joue question de souverainisme.
Lu yow doon expliquer.
Xam nga quand tu fais sur la balkanisation de l'Afrique, c'était quoi? Est-ce que xam nga la fédération du Mali, c'était entre quatre pays. La fédération du Mali était constituée au d'abord le Sénégal comme principal, mu woo ci Mali. Xam nga ban dëkk lañ ci waatoon? Burkina Faso ak ban?
Burkina Faso ak Tchad,
Tchad. Mais Houphouët-Boigny, français dañoo jaar ci moom ne ko lii De Gaulle daa jaar ci moom ne ko ñi waruñu ànd, bu ñu àndee rek musiba la. Comme moom moo ëppoon doole, mu woowaa Niger ne leen bis bu ngeen àndee ak Sénégal dootuma leen jàppale. Woowaa Tchad ne bis bu ngeen àndee. Léegi ñooñu dañuy seen intérêt la ñu xool. Donc déjà mu affaiblir la fédération, parce que soo gisee ñu wax fédération Mali du tudduloon Mali, Soudan la.
Soudan.
Soudan français lañ ko tuddee woon. Léegi Sénégal comme empire du Mali bi li ko constitué wu lañ bëggoon dajale. Mais léegi même Cheikh Anta Diop li ñuy def nii, Cheikh Anta Diop réglé na ko bu yàgg. Cheikh Anta Diop, il a théorisé les États-Unis d'Afrique. Tu sais comment il a fait? Dafa def des États fédéraux, mu constituer l'Afrique en cinq États. Boo xoolee configuration Afrique, cinq parties la ko séddale: Afrique de l'Ouest, Afrique du Sud, Afrique du Centre, Afrique orientale, ça veut dire l'Est, ak le Maghreb. Léegi lu tax moom mu defee ko noonu? Nee na dafa am lu ñuy wax unicité culturelle, c'est-à-dire l'Afrique de l'Ouest, on a les mêmes cultures.
Dans cette même zone. Donc le fait que ñu def un état fédéral de l'Afrique de l'Ouest, day nekk état bu am doole, ñu am état bu ci suuf bu am doole, les Maghrébins. Léegi ne cinq états yooyu dajale am les États-Unis d'Afrique. Mais loolu bu ñu ko defoon, romb nañ fi. Mais après tubaab yi di nas ci suuf, ñu am ay leaders yoo xam ne gëmuñu dara seen tu sais que Omar Bongo par exemple, pétrole, est-ce que xam nga Omar Bongo service renseignement français la woon, xamoon?
Am na benn complexe bu ñu ko tuddee Louga.
Non, dama ne Omar Bongo, il faisait partie du service secret français.
Kon tóob la woon moom.
Les Français bi ñu éliminé beneen waa ji, ñoom ñoo créé benn simulacre, fexe moom mu nekk président bi. Vous imaginez?
Installé seen ay pion quand même.
Ba pare ñu koy jox xaalis, muy sëgg di leen jox pétrole bi elf, ñu ngàcc pétrole Gabon bi yëpp.
Tey boo xoolee.
Gars yi, merci beaucoup, nuyu naa la yéen ñëpp, di leen ziar, di leen remercier pour le soutien, pour les encouragements et puis waaw, Diop officiel, yéen ñëpp nuyu naa leen, ah, yéen ñëpp ñi may encourager, parfois ñi may bind message aussi pour critiquer ma, orienter ma, parce que xol du xel du doy, ah, comme on dit. Maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, ah, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla Yàlla may ñëpp. Réew mi nag kenn mënu fee ree. Léegi booy kaf sax nga gis ñu mer, loolu tamit dafa metti.
Yow rek mer.
Man du ma mer de. Xanaa xamoo ay naqaru xol yi, man kenn du ma ko teg. Xanaa Feebar yu bëri.
Yow rek mer. Stress.
Feebar yu bëri ay teg sa bopp stress, naqaru xol, ay jabet ak ay AVC ak jenu àdduna bëgg. Man dara méttiwu ma, rien, dara méttiwu ma. Man damay xëy di xape. Man su ma yeewoo mën a julli fajar, mu leer ma ne jóg naa ci lal bi, fuddu julli fajar rek, yooyu damay sant, ndax xam naa ne Yàlla xañu ma dara. Ah, nañu defar xol yi, nañu nettoyer xol yi, raxas xol yi, raxas xel yi, dimbalante nag, te nañu dimbalante.
Jàppalante, solidarité.
Tabaski jot nga bëgg a jënd xaru 500 000, alors que ki nga dendal amu ko.
Moom benn
Gis nga, billaahi wallahi wa taalaahi, man célibataire dama doon jënd xar, mais dama naan xar bi nañ ko xaaj deux parties. Benn partie bi dafa am benn femme boo xam ne veuve la, yor ñaari doom. Man xaw ma ko woon, sama sœur bi moo ne ma dañ koy daggal may ko, ma ne ko mukk, ñu xaaj ko. Ren nii ci tabaski bi, si biir semaine bi damaa am xaalis, damaa dem ba si moom, yëkkati 50 000 bi ko am teel, dafa doon jooy, te pourtant aw ma doole boobu. Mais pour vous dire ni mu ko gisee mu soulagé wu, on peut le faire, on doit s'aider entre nous. Nañuy dimbalante suñu biir. Xoolal, nañuy dimbalante, billaay.
Diine bi ñu nekk sax loolu lañ.
Nañuy dimbalante suñu biir, nañuy dimbalante suñu biir. Mais yow da ngay am say benn këru famille, ngeen def fa six xar, ku nekk puukare, ngeen jël yàpp yi roof ko ci frigo yi. Au même moment am na ñoo xam ne amuñu yàpp. Billaahi wallahi wa taala, xam naa ñoo xam ne du ñu rey xaru tabaski. Waaw, dans ce pays il faut que les gens seet mënuñu ne ñun ay jullit lañ te duñu dimbalante. Waaw, loolu ku dimbali Yàlla suñu borom nee na képp ku suturaal benn jullit, yowmal xiyaam mu suturaal la.
Man sataral muslim.
Képp ku dimbali benn jullit nga soulagé ko ci lu nekkoon jafe-jafeem, Yàlla dimbali la. Nañuy dimbalante, nañuy dimbalante, nañuy dimbalante. Gis nga àdduna bi fii jeex na ba pare. Booy dee doo yóbbu dara, sooy dee doo yóbbu dara, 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 dara. Tabaski day jot nga jënd jesner mètre 12 000, mën nga cee ñëw 10 mètres, mais bu ñu lay suul 7 mètres percal, percal benn mètre bi 700 francs lay jar, te boo mootul doo ko jënd sax, te du doon sa xaalis, dañ la koy jëndal daal la koy laxas.
Wala parfois kenn ku
Ba léegi nag yow li lay fekk foofu, li lay fekk foofu mooy jëf yu baax. Yàlla suñu borom nee na ci alxuraan: quiconque fait un atome de bien le verra et quiconque fait un atome de mal le verra. Nañuy dimbali. Gis nga, jullit du julli bi rek, du dem màq. Parfois ngi sax ku dem màq lu baax la, mais nga ñëw nganale gaan mu mel ni nganale bu mel ni xew kërti kërti, alors que tu as quelqu'un que tu peux soulager. Yow xam nga benn ouvrier bu nekk ci koñ bi mu ngi taqale, xam nga ni tabaski bi li mu am location, doom yi toog yaakaar ko. Loolu geste bu ndaw wàññiwul la dara, tu peux le faire, fais-le. Te tant que yaa ngi koy def, Yàlla da lay gën a yokk. Booy jël sa wërsëg di ko bokk ak nit ñi, Yàlla day gën a yokk sa wërsëg, parce que Yàlla danaan kii su ma ko wërsëgalee day bokk ak wërsëg bi ak kii ak kii. Léegi day jël wërsëgu ñoo ñëpp kii la ko jox la ko.
Yàlla bu la joxe da la sédd.
Mais yow man damaa jaaxle, réew moo xam ne ay nit 400 milliards la ñuy teg ci table. Ngeen réew moomu ñun nit war na fee feebar quoi. Réew moo xam ne benn nit tu es capable de mobiliser 400 milliards teg ko sur la table. Mon Dieu.
Joxe ko caution.
Yéen yëpp dëmm la waay.
Pour mën a am liberté.
Gars yi, maa ngi parfois damay bëgg di waxtaan nii rek, xam nga, ci ay sujet.
C'est important nga nekk gis ni ñoo xam ni vraiment ay faqir lañ quoi, nga xam ni tey am na borom famille yoo xam ne duñ nelaw.
Ay fakir rek miskin miskin yoo mérité.
Billaahi, am na ñoo xam ne tey wër na Yàlla, man su ma leen wonoon sama téléphone, billaahi, ay mère yoo xam ne ay veuve lañ, leen lay woo, amuñu ci luñ jàpp, ay père de famille. Pourtant man aw moom yoruma yenn saa, billaahi, damay xëy 10 dërëm du ma ko yeewaale, barke Alxuraan, mais du ma jaaxle. Man daal, pour man, Yàllaa yor jaam. Compte bancaire bi gën a wóor mooy nga def ko ci nit ñi.
Yàlla yor ñëpp.
Billaahi, compte bancaire bi gën a wóor mooy nga def ko ci nit ñi, ndax sa compte lu mu fees fees da ngay dee bàyyi ko fi. Bëri na ñoo xam ne dañoo dee, seen compte bancaire yaa ngi nii bloqué ci banque yi. Bëri na ñoo xam ne dañoo faatu bàyyi fi ay kër. Bëri na ñoo xam ne dañoo faatu, li ñu bàyyi jëriñu leen. Nañuy def ci nit ñi, nañuy def ci nit ñi. Sa maam sëñ Saaliw Mbàkke doon na wax nañuy jaamu Yàlla ci jaamam yi. Gis nga yomal xiyaam, Yàlla dina woo nit ne ko mës naa dajeek yow, ma xiif, joxoo ma ma lekk. Nga ne ko waa yow Yàlla moom, yow na ngay lekke? Mu ne la parce que bis sàngam nit ñëw na ci yow ne la damaa xiif, nga du mooyu ko. Mais yow da ngay may nit sax di ko jéppi, di ko puukare. Nañ ko def ci sutura. Ku mën a dimbali nit, waaw, fekkal benn père de famille nga boo ko bettee benn 20 000 sax. Laa am na ñoo xam ne barki Alxuraan, yëkkati sax benn junni rek nga jox leen fi nga leen toll.
Ay waay waay waay, Paris
Booy dimbali nit, dimbali ko te Yàlla tax, te dimbali ko ci lu koy jëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
5-0. Ah waay, Paris mii nag,
Yàlla Yàlla def jàmm. Merci beaucoup à tout le monde. Maa ngi jéggalu, bëri naa histoire, mën naa xuloo yenn saa ma yëngal gem bi, mais noonu la ma Yàlla bindee.
Paris écrasé na Inter nag.
Man ni ma mel moom noonu laa mel, je suis pas parfait. Maa ngi baalu ñëpp ak di leen wax nag ngeen ñaanal ma, ñaanal leen ma rek Yàlla may mu gudd fan. Ñun ay ndaw lañ, dañuy def suñu warugar rek te yàqamtewuñu, te lépp loo xam ne jàpp nañ ni war nañ ko contribuer si suñu réew dañ koy def, parce que man lu ma gëm mooy nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, nit dañ koy jëriñoo rek. Na ku nekk fexe saa yu xëyee mu xool lan la mën a defal doomu aadama. Qu'est-ce qu'on peut faire pour soulager quelqu'un d'autre? Il faut le faire. Voilà, parfois nga romb benn mère booy da wàññi si yow.
La patience a payé pour Paris.
Parfois nga romb mère bu yor table, billaay, di jaay ay solom, ay dank, ay mango. Pourtant valeur marchandise bi muy jaay 5000 francs la. Yàlla may na la ko nga mën ko am. Waaw, ñëwal sax nga jënd ko, nga soulager ko. Parfois nga romb si autoroute bi mère bu jaay banaana guddi, nga mën ko jënd, jëndal lépp, libéré ko mu dem. Il faut qu'on apprenne à nous soutenir, à nous aider quoi. Merci beaucoup. Maa leen di nuyu di la. Sama jabar daf maa mere nag. Sama jabar ka xamante ne sama jabar nee na keroog daa ñëw ne ma dama laa yërëm. Ma ne ko lan la? Mu ne ma yow taloo su bopp, yow doo jënd sax lu jëm ci yow. Ma ne ko waaw, loolu moom da ngay fàtte sa bopp. Waaw, man mënu ma si dara, Yàllaa ma not, man damaa dof, man lu ma yaram moom moo man min suñ kër sax kàngaado bi lañ may woowe man. Waaw, mu ngi noonu, yoruma dara, xawma dara, mais maa ngi sant Yàlla. Et puis pour man damay ñaan chaque jour Yàlla su ma naree may te du ma ko bokk ak doomu aadama yi nu ko téye. Billaahi wallahi wa taala, Yàlla su ma naree may man te du ma ko bokk ak doomu aadama yi, du ma leen ci fajal seen soxla, nu ko Yàlla téye. Man loolu laa gëm quoi. Allez, merci beaucoup à tout le monde. Jaajëf, ziar naa leen yéen ñëpp. Yàlla na Yàlla def jàmm. Ah, merci. Mais xaar leen ma, maa ngi 2S di ko yëngal. J'ai fait une excellente émission sur la Tabaski. Donc la 2S a mis les moyens nécessaires. Xam nga 2S seen caméra ak seeni bagages, hélicoptère rek lañ ma joxul. Donc xam naa jeudi di ngeen gis benn immersion, parce que man immersion laay def fépp fu Sénégalais nekk. Bëgg naa fa dem waxtaan ak Sénégalais ci seen problème, ñu waxal ko seen bopp, parce que loolu laa mën a dimbalee ñi fi ne. Waaw, lépp fu Sénégalais nekk ci secteur bu mu nekk, moo xam ci wàllu éducation, moo xam ci artisanat, moo xam ci agriculture, moo xam ci wàllu pêche, sur tous les sujets, je vais aller voir les véritables acteurs, voir les Sénégalais qui se battent pour changer ce pays. Et ça, je vous donne rendez-vous. Foofu la taxawee quoi.
Solutionner les problèmes de ces gens-là. Am na ci ñoo xam ne mënu ñoo jàmbat seeni soxla. Tey jii booy bi décédé nii, après maanaam après affaire yi, maanaam après li fi amoon 2021 ba léegi, maanaam blessé yi ak ñi nga xam ne traumatisme psychique lañ am bari na, dafa bari ay problème, bari na ñoo xam ne tey jii ils ont perdu leur boulot, parce que tey fi mu ne ni franchement sama genre gi takk bracelet yi ba léegi nii, bracelet yi gars yi dañ leen di sàbbal. Gars yi dañuy am na ci ñoo xam dañuy sàbbal bracelet, mais tollu woon nay jamono bracelet yii Ñu bare yàq nañ ci seen liggéey, ñu bare lu bare yàqule nañ ko. Maanaam lépp loo xam ni insigne la woon bu bokk ci jëm ci Pastef, bokk ci koo xam ne daan na liggéey wala bokk ci koo xam ne daan na nekk ci benn barab. Li gënoon a garaaw mooy ña jiite woon barab ba dañ la daan toroxal, dañ laa de def nañ fi kenn ku ne lu ne. Am na ñu bare dañ leen rétrogradé ci lañ doon liggéey. Il faudra que gars yi cogiter, am ñoo xam ne dañuy jàppale Ousmane Sonko ci loolu. Dafa war a am comité boo xam ne dañu war a gérer genre yooyu, gérer ñi nga xam ni dañ leen, maanaam dañ leen jële ci seeni service parce que dañoo àndoon ak Ousmane Sonko, ñu defaraat injustice boobu. Il est temps, il est vraiment temps, il est temps aussi ñu occupé wu ci blessé de guerre yi. C'est vrai, pour ñi nga xam ne dañ pare woon, am nañu fii képp ku fi faatu da nga faatu ci dignité, parce que képp koo xam ni képp ko taxawaloon Pastef, ñi ci taxaw ñépp sans exception, ki feeñ ak ki feeñul ak ki ñu xam ak ki ñu xamul, te li ci gën a metti, ñi mësut a gis autorité, ñi mësut a xam Ousmane Sonko, ñi xamul fenn kenn ci lenn Pastef, ñoo ci gën a sonn. Te am na ci ñoo am na ñu nit ñi xam, am na ñu nit ñu xamul, am na ñoo xam ne seeni blessure ça peut se comprendre, parce que am na ñoo sax moo xam ne sax gis nañ ñoo xam ne de près ñu leen di jël en charge wala ñu leen di jàppale. Mais yaa xayti gars yi nañ créer benn comité boo xam ni lii des fois ça devient trop de ne après guerre mondiale sax, après am nay séquelles di ami séquelles di ami séquelles, parce que il faudra que nit ñi jàpp gars yi dimbali Ousmane Sonko ci mission bi à lui seul. Maanaam ñetti nit, Ousmane Sonko, Diomaye, El Malick, mënuñoo rek. Tey jii Kayre mi nekkaat ci kaso bi nii, pourtant mu ngi leen di wax lu garaaw. Kayre day wax lu garaaw, danaan moom moteuram bi fonctionné tul awraam yi parce que liñ ko traité. Mais tey mu nga ne delluwaat ca kaso ba. Mais gars yi xamuñu ne Kayre ñaata yoon la leen wax ni maanaam affaire yi fonctionné tul. Mais Kayre mii dañ ko waroon jël en charge, teel a jël en charge, mais dañ lay xool di la xool ba affaire yi di empiré wu. C'est vrai, même Azoura mu ngi wax naan dama war a subir opération, dama war a subir opération. Mais tey nañ bañ a gën a yu corset moor yi quoi, di compter ay moor au lieu maanaam ñi ki pare woon pour dee. Tey bu affaire yi réalisé wu, mais nañ fexe ba mu bañ a faatu. C'est vrai, ñun ñëpp pare woon nañ pour dee, mais nañ fexe ba ñu bañ a faatu, ñu jël leen en charge. Jël leen en charge la mooy kenn ku ci ne, même bu gars yi bu yéen sàccoo leen xaalis, defoo leen dara. C'est vrai, pré yi amoon, jikko yi amoon mënatul am, parce que politicien bu njëkk ba mooy danaan sàcc di jël alal. Mooy tey jii lii gars yi di wax rek. Tey boo gisee tabaski ji gars yi naan réew mi daa metti, réew mi daa am lu ñu tàmbaloon. Sàcc yi ñoo daan sàcc di mosal gaañ yi, di génne gars yi di leen jox, ñuy rang kër sàcc si, ñuy génne di génne ay camion xar. Tey jii seetlu woo tabaski ji, gars yi buñ la jox, bu ñu jox mënut, gisatoo ñi daan joxe camion xar, mënatuñ ko, parce que ñu si bare dañ daan jël alalu askan wi la, lii nit ñi moom la. Léegi nag tey cas pratique yooyu ñoo jeex. C'est vrai, gars yi fi ne nii ñoom seen salaire lañ am, seen salaire lañ am, seen kii, mais am na yoo xam ni ay en matière d'état, état am na force boo xam ni maanaam wala soit boo biir primature wala biir ministère de la santé wala nangam, ñu xool comment prendre en charge ces gens-là. Il faudra que ñu jël ñii en charge, sinon on va rester là à compter des morts encore et encore. Ñaanuñu ko Yàlla nag, mais ñii ñépp di faatu ni ils ont dee nañ ci dignité parce que pare woon nañ. Donc looloo waral lii. Mais nag bu projet bi yeggee fii yaa xayti, nañ fexe bay sauver les vies. Sauvons ces vies là, sauvons ces gens là, aidons-les. Ñaata prisonnier bu ñu génnee ba léegi ñoo lay wax, parce que bu leen fàtte ni dañ leen torturer, lu ne lañ leen def, lu ne lañ leen def. Léegi nag dans tout ça nañ leen jàppale lillahi wa rasuli. Les temps sont durs. Léegi ñu même ñi nga xam ne seen liggéey daa yàqu woon ci maanaam société yi ñu doon liggéey, différentes sociétés yi, ñu delloo leen seeni àq ak seeni yelleef. Maanaam ña fa nekkoon daan leen toroxal, daan leen def yenn yi, ñooñu ñu sanctionné leen, parce que nit mënut a liggéey sanctionné woo ko ci liggéey, mais ci affaire politique politicienne, parce que fii sénégalais bu ne am na foofar, sénégalais bu ne am na foofar. Te Pastef tam ñu affaire bi ñun defuñu affaire yi ay fayanto, defuñu ko dara. Wax dëgg neex Yàlla, Nañ jàppalante quoi, nañ jàppalante te dimbalante. Les gens sont très, mais mënuñoo aussi gars yi di nekk ci, maanaam di nekk ci opposition bi, di def ay di ket par exemple, di def ay di ket, nekkaat ci pouvoir bi, nekkaat ci pouvoir yi, booy même booy yi di feebar ñu leen di ubbil ay cagnotte. Franchement, cagnotte yi, ay cagnotte yi, cagnotte yi, cagnotte yi, cagnotte. Mais est-ce que tamit amul loo xam ne biir Pastef parce que aussi mbir yi dañ gars yi daa mel ni dañ bàyyi terrain bi lool, kenn xamatul kan mooy kan. Booy yi amatuñu ci ku ñuy waxal, amatuñu interlocuteur. Maanaam interlocuteur moo ñàkk biir Pastef, kenn xamul koy waxal. Mais benn Waly Diouf Bodian sax mi nga xam ne moo nekk ci terrain politique bi, bon, si bien que ni moom aussi financièrement lu bare war na ko mën a def, il est le seul à être sur le terrain politique. Gars yi yëpp pratiquement abandonné nañ terrain politique, sont trop concentrés sur l'administration. Il faudra que aussi gars yi ñu diversifier fonction yi, gars yi tas te loolu lu mu gën a gaaw gën a baax. Il faudra une organisation. Gars yi nañ organiser waat, taxawaat, ñu am ay interlocuteurs, parce que à Pastef y a plus d'interlocuteurs. Gars yi xaw kenn xamatul koy waxal. Mooy li gars yi di wax naan gars yi xamuñ déjà ñi ñuy woo, xamatuñ sax kan la ñuy woo, xamatuñ ku ñu war a waxal biir Pastef. Il faudra que parti bi organiser waat.
Gën leen a bëgg li nga xam ne moom mooy loi dëkk ya, respecté loi dëkk ba. Mais la moo tax sénégalais ku ñëw biir dëkkam yëfu golo lu la neex ngay def. Seet leen li ma leen wax bu baax a baax, muy tubaab yi di africain yi di ku mën a doon, bu ñëwee Sénégal yëfu golo kese kese lañ fi def. Commencé ko ci tubaab yi ngeen di wax nii, ñoo gën a doon imbécile fuuf. Bu ñëwee fi yàq xale yi lañ fi nekkee, imbécile yi lañ fi ñëw indaale fi ay feebar. Kon tamit ne suñuy siste yi ñoom tamit ñu toog, buñ toogee gain gis seen moromu sénégalais yi war a sëy ak ñoom. Bien vrai que nekk carrément ne boo gisee tubaab mën ngaa sëy ak moom, mais am na ci ñoo xam ne baaxuñu. Barke alxuraanu karim, am na ci ñu baax nag ñoo xam ne bu ñu dañoo bëgg sénégalais, dañ leen a bëgg ba pare nekk ñoo xam ne bu ñu sëyee ak ñoom, barke alxuraanu karim, dañuy yaakaar ne seen moromu tubaab la wala sénégalais bi seen moromu sénégalais, li ñu leen di yoree sax suñ seen moromu sénégalais duñu leen ko yoree. Mais daf ci am ñenn ñoo xam ne ma leen di gis ay sali dañoo doy waar doy waar goo xam ne barke Alxuraan kay fii ay feebar lañ fi indaale, nekk ay pauvre fële, ñëw fii nii fexe fi ba installé fi nag, nekk ay sénégalais comme ñun. Lu ñu respecté suñu loi dëkk bi, li nga xam ne moom moo nekk suñu, comment dirais-je, lu ñu nekk suñu suuf bi, ñu koy fexe di ko jënd, parce que Sénégal dafa am complexe der bu weex. Der bu weex bu ñëwee jàkkaarloo moom, soxla benn affaire ci moom, terrain wala lu mu mënti doon, soxla ci moom, barke Alxuraan karim, da koy yàkkamti pour jaay ko ko. Incha Allah jaar naa la, day yàkkamti pour jaay ko ko. Léegi bu ko ko jaayee nag, léegi nag après nag kooku nag toog installé nekk ci boppam di def lu ko saf. Ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo nekk dëkk Afrique yi, ñoom ñoo gën a ñàkk njëriñ ñëpp, ñoo gën a ñàkk njëriñ ñëpp. Waaye nag am na leen loo xam ne bu ñu la fekkee yow en tant que sénégalais nga koy def, barke Alxuraan karim, dañ la koy dàq fuuf, dañ la koy dàq fuuf. Moo tax ma ne gis nga des fois am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi xeex benn xeex, mais stigmatisation moo leen sonal. Sama genre gi comme man, ma dal ci kaw tubaab yi, kii dal ci kaw libanais yi, kii dal ci kaw guinéen yi, kii dal ci kaw nigérien yi. Déedéet, du noonu. Foo ci gis ñoo xam ne amul njëriñ rek, am na ñu am njëriñ. Foo gisee benn libanais bu am njëriñ, am na libanais bu amul njëriñ. Boo gisee benn tubaab bu am njëriñ ci sa dëkk, am na beneen tubaab bu amul njëriñ sa dëkk. Boo gisee benn guinéen bu amul njëriñ, am na beneen guinéen bu amul njëriñ sa dëkk. Mais ñi tax ñuy wax mooy ñi nga xam ne amul njëriñ sa dëkk te dañ lay yokk ci salubrité benn, deuxièmement ba pare yokku sa taux de pauvreté, ba pare sonal la sonal de pauvreté, ba pare sonal la sonal goo xam ne apporté luñ la dara. Yow yaay jël sa xaaj di ko def ci ñoom, ñee ñoom amuñ benn revenu booy jëlee ci ñoom. Mooy ñi may tudd nii, mooy genre awsa yi nga xam ne tey instant dañoo commencé ñëw ci dëkk bi, fees fi del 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 del, indaale seeni doom yi jigéen, ñoom ay jigéen indaale ay doom yi jigéen, te koo ci gis mi ngi ànd ak ñetti doom. Supposons 100 personnes, 100 personnes, ku ci nekk ànd ak benn xale bu trois, benn ñetti xale yoo xam ne ku ci nekk am na 3 ans wala ku ci nekk am na 2 ans, supposons rek. Te ni ma la ko waxee nii noonu lay demee. Am na ñenn ñoo xam ne quatre la ñuy yor, barke alxuraanu karim. Am na ci ñeneen ñoo xam ne dañuy yor liiru karim. Am na ci ñeneen ñoo xam ne dañuy yor liir bu tooy xet di ko tëral ci kaw mbedd mi.
Man am na kenn koo xam ne fii laa ko am na fu ma koy romb ci benn feu rouge fii nii, soriwuma. Wóor na Yàlla xale, wóor na Yàlla, xale bu liir bu tooy képp laa la wax. Benn jour laa ko romb mu yor ko ak yeneen ñaari xale yoo xam ne ci dañuy taxawaalu nii rek. Ku romb rek ñu daw la ngaamu la. Ku daw ñu romb ñu ku romb ñu daw la ngaamu la. Te nu ñu mel sama quartier bi ma dëkk, noonu la ñu mel feneen, noonu la ñu mel feneen, noonu la ñu mel Almadi, noonu la ñu mel feneen ak feneen. Waa Wakaam instant bi toll chaque jour que jëfee barke Alxuraan que démb am na ñoo xam ne dañoo dëkk Wakaam, dañ maa envoyé message, envoyé message bay bëgg a dee, parce que la fa li am Wakaam nee nañ dafa doy waar. Te ñoom ñi dëkk Wakaam ni lay waxee ne ni mu amee Wakaam noonu la doy waar. Ñi dëkk Kolobaan tey, ñi nekk Kolobaan di fa liggéey, noonu lañ lay koy waxee ne dafa doy waar. Ñi nga xam ne dañoo dëkk Kër Massar, noonu lañ lay waxee ne la Kër Massar tamit noonu la mel. Ñoom tamit noonu lañ lay waxee ne la Kër Massar tamit noonu la mel, noonu la mel. Mais bu ñu demee ba waa Kër Massar ne Kër Massar noonu la mel, waa Pikine ne Pikine noonu la mel, waa Gueule Tapée ne Gueule Tapée noonu la mel, waa Fass génn ne Fass noonu la mel, waa Fann génn ne Fann noonu la mel, ku ci nekk te génn ne sa koñ noonu la mel. Mais léegi Dakar daj, léegi Dakar daj. Te dañuy ànd ak ay góor, ànd ak ay jigéen. Am na ci ñoo xam te instant boo leen xool ñu sol seen xaftaan yi cëkk yu tilim yooyu noonu rek, bokk benn téere, xa lagar lagar yi jiitlante mel na ay xarum pël-pël, taxaw naa la sarax sarax. Man ku ma ci jegal naan hey jugal ma, puus ma fële. Yow góor gu toll na yow gars yi dala jotu la nga naan da ngay taxaw di yelwaan sama kanam. Am na benn jour boo xam ne damaa dem kaas ba fekk fa ñaari boy yoo xam ne est-ce que maguma leen taseeg man naa ma sarax. Ma ne ko sa waay lebal ma sa loxo yi waay. Ah, mu xolli ma bët yi arrière, xam naa danaan kii dafa mer. Ni mu arrière ma ne xanaa sa waay daw na déedéet, xam naa day fa damay dugal ku non daf ma énervé. Barki alxuraanu kër ñëw naa ma tàll ma loxo naa ma ni ma ne ko hey fësee, ah tu fais chier waay yow, ay tàllee loxo naa ma ay sarax sarax la lu ma lay sarax. Mu arrière ndànk taxaw. Ñooñu noonu ñoo fiy nekk di lijjanti seen bopp, di yelwaan ngeen leen di sarax, ñu yelwaan ngeen leen di sarax, ñuy fees dëkk di woo seen yeneen beneen fi yeneen frères yi nekk fële, te dañuy yor portable, foo leen fekk ñu ngi wax téléphone, foo leen fekk ñu ngi wax téléphone, toog jël seen benn palaat, lem seen benn tànk, toog ngeen leen di fekk di leen fa sànni ay xaalis. Sénégalais ci boppam lépp lu bon ci dëkk bi yéen a koy gën a gën a gën a gën a gën a tey encouragé, parce que am leen loo xam ne yéen a koy encouragé. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, encouragement bi ci yéen la, parce que jéemu leen dara. Bu ñu datee, bu ñu waxee ak le ministre de l'intérieur ne le ministre de l'intérieur dafa def, mais yéen tamit sénégalais bougé wu leen, pousse leen, paasu leen, jéemu leen tous ngeen jéemul, tous ngeen jéemul. Yéen bu ñu ne prix dépp ay étranger jógee fa la ñëw yelwaan, ngeen bëgg leen topp di leen sarax, di leen sarax chaque jour bu ngeen gisee ñuy gën a yokk. Bu ñuy dugg ci kii bi nu tudd sax ci frontière bi, dañuy correct normal, parce que fa ñu nekk ci dëkk ba la ñuy xam ne seen mbokk yi nekk fii ñu ngi bénéficié wu ci yelwaan bi. Buñ bénéficié wu ci yelwaan bi ba yelwaan bi dox nag, lekkuñu naanuñu, yéen leen di nourrir, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan, ba pare wëlbatiku di leen sarax. Léegi xaalis bi nga leen di sarax noonu, jëluñ ci kër, luwewuñ ci appartement, defuñu ci dara. Lan lañ koy def? Seen bopp dañ koy téye ba toll benn moment boo xam ne dinañ am benn xaalis bu dëgër, parce que ñoom ñoon di yelwaan. Ku ci nekk weer bu dee boo calculer li nga yelwaan ba weer bi dee, barki Alxuraan ke mën naa laqaltu 300 000. Borom oto yi bu ñu rombee sarax leen ay 10 000 ak ay 15 000, ay jox leen ay enveloppe, ñii jox leen ay 2000 francs, ñii jox leen ay 1000 francs, borom 100 francs 100 francs yi joxe, borom 10 dërëm 10 dërëm yi joxe. Léegi bu ñu ko dajalee, bu ñu demee ba benn moment, lan la ñuy def? Dañuy ut seen benn ruq boo xam ne dinañ fa mën a defar seen kii, dinañ fa mën a defar seen jaayukaay yàpp, dinañ fa mën a defar seen jaayukaay yàpp. Bu ñu defaree seen jaayukaay yàpp, ngeen ñëwaat yéen ak seen yéen sénégalais, yéen a ñëwaat di ko jëndaat, enrichir leen encore bañ dem ba installé toog. Bu ñu waxee ngeen naan affaire yi gars yi dañ fay bare, dañ fay nangam, dañ fay sàngam, te yéen seen bopp yéen fléau boobu yéen dimbaloon ci gouvernement pour à ce que mu arrêté fléau boobu noonu, dimbale woon ci gouvernement bi à ce que mu arrêté. Fii ku ci nekk ci ñun, man moom ñeme naa liggéey sama loxo ci kaamil ne musuma leen a sarax te du ma leen mës a sarax. Man bu may sarax damay sarax un sénégalais. Man bu may sarax damay sarax un sénégalais laa wax. Barke Alxuraan, bu ma dee ba mënumaa bañ a sarax, kuy làkk olof laay sarax, mu lee ma ne kii ab sénégalais ci dëkk bi la dëkk, dafa am besoin bi, ma jox ko. Moo ma gënal jël benn étranger boo xam daa jóge fële sol ak xaftaanam, xaw ma lu ko indi ci dëkk bi, xaw ma ban intention la am ci dëkk, may jël sama xaaj di ko jox. Pour lan ma koy jox? Pour lan ma koy jox? Du ma ko ko jox, du ma ko ko jox. Dafa am yenn yoo xam ne ñun ñoo ko mën a régler ñun.
Loo xam ne ñun population bi ñoo ko war a régler ba pare. Bu ñu leer nekk carrément ne am na ñenn ñoo xam ñu ngi leen di bàyyi ñuy dugg ci dëkk bi ñu leen neexee, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi ñu kaas ko, xamal leen que carrément ne lii di am ci dëkk bi neexuñu. Ñu xamal leen lii am ci biir dëkk bi neexuñu. Lii am ci biir dëkk bi bu ñu neexul, ñun bu ñu leen ko waxee, le président de la République, le premier ministre, le ministre des forces armées wala le ministre de l'intérieur dinañ ci jóg. Le ministre des forces armées wax ak ñi nekk ci ñi nga xam ne ñoo nekk, fexe nu ñu renforcer suñu sécurité ci frontière bi. Bu ñu renforcer suñu sécurité ci frontière ba pare, ñenn ñenn ñuy wër di dugg, di puruxlu di dugg, le ministre de l'intérieur dina régler loolu. Bu ko mënta régler, nga xam ne gisu ko, ñun population bi nga xam ñooy dund ak ñoom, fu ñu leen gis ñu wax ak police ba ñu dendal wala wax ak gendarmerie ba ñu dendal, nañu ko carrément y a des étrangers yoo xam ne ñu ngi fii yelwaan lañ fiy def, amuñ fi benn njëriñ. Métti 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 métti, buñ ko defee ñetti nit, ñeenti nit, barke alxuraanu karim, kon léegi coolu jeex. Mais ñun ñoo dàq seetaan ñëpp, ñun ñoo dàq seetaan ñëpp. Buñ paree lépp la ñuy jël responsabilité bi di ko dóor ci kaw gouvernement. Prix dépp ñu ne c'est le gouvernement, prix dépp ñu ne c'est le gouvernement, le ministre de l'intérieur liggéeyul, le ministre nangam liggéeyul, Ousmane Sonko mi ngi def nangam, mi ngi def. Ku ci nekk dafa am ay tâches yu muy def, tâches yu muy def noonu ñun ñoo leen ci jàppale. Place de Kusum dimanche. Mais loolu la. Ba ci pousse-pousse yooyu tey instant sénégalais yi am na ci ñoo xam ne ñoo ko doon liggéey, mais pay bi baaxul, li ngeen di fay baaxul. Léegi dañuy obligé étranger yooyu noonu di ñëw noonu, ñoom ñooy dem ñu leen koy kii leen di fay ay salaire u 50 000, 60 000, dañ koy jël. Salaire u 50 000, 60 000 lañ leen di fay, dañ koy jël. Parce que ñoom tey instant bi ñu toll nii tey ñoom lekk sonalu leen, luñ am dañuy lekk, lekk sonalu leen benn. Deuxièmement, fu ñu tëdd jaaxalu leen. Noonu lañ koy coaché, dañ koy lijjanti laa la wax. Yónnee wuñ kenn, bu ñuy doog a ñëw duñ yónnee seeni waa kër, parce que seeni waa kër dañ leen di comprendre, ñoom ay néew doole lañ foofu. Fii bu ñu ñëwee fii nii, fii la ñuy enrichir laa la wax. Te un sénégalais bu jógee fii dem ci seeni dëkk, ñoom ñemewut a fanaan ci mbedd. Sénégalais bu ñu jógee fii nii ñemewuñoo fanaan ci mbedd. Fu ñu mënti naan ci Afrique nag ñemewuñoo fanaan ci mbedd. Buñ ne bërët ci hôtel la ñuy dëkk ba benn moment ñu am seen néeg wala ñu am seen beneen moroom sénégalais boo xam day jël appartement ñu nekk ceeg moom, wala mu jël benn chambre bu baax ñu nekk ceeg moom ba benn moment boo xam dinañ mën a jël kër wala ñu jël appartement. Te buñ fa demee du ñu yelwaan, dañuy dem di liggéey, di daan seen doole ba am seen place, wala tey am seen boutique, wala am seen leneen ak leneen. Léegi nag lan moo tax tey sénégalais yi ñoom fu ñu dem gouvernement yooyu teg leen loolu? Léegi lan moo tax tey ñun ñu war a bàyyi des mendiants yi nga xam ne dañuy jógee fële, amuñu benn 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 njëriñ lañ amul, ñu jógee fële na le naan dañuy kërti kërti ñëw Sénégal, bu ñëwee Sénégal mendicité, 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 fees fi del. Après ñu ne kenn du ko wax. Man dinaa ko wax. Xam naa ne patriote yi bari duñ ànd ak, xam naa ne patriote yi bari duñ ànd ak man, waaye man nag je m'en fous, dama leen di waxal lu leer nañ. Man je suis là pour ce gouvernement, gouvernement bi laa àndal te dama leen di dimbale. Je suis un lanceur d'alerte, dama leen di alerter ñu xam ko, dama leen di alerter que ñu xam ko. Gouvernement bi xam ne que carrément ne am na yoon yoo xam mi ngi am ci dëkk bi loo xam le ministre de l'intérieur da cee war a gaaw jóg. Parce que Ousmane Sonko bi muy taxaw naan ñun ñooy opposé Pastef, mooy opposé wu Pastef, lii genre affaire yi moo taxoon muy wax. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu taxawee ne ñu ko carrément yéen kat bu ngeen gisee may wàcc raay bi, woowaat leen ma ngeen ne ma yaa ngi wàcc raay bi. Ñun loolu la ñu nekk ak moom, mais nekkuñ fa ay non c'est que c'est-à-dire ministre bi boo ko woowee, député bi barki démb ñun ñaar ñoo doon naanandoo ataaya, waaw DG bii bi may soxla damay woo di ma jot, mais léegi dama koy woo di ma ko jot, waaw c'est que c'est-à-dire non nañu jël ñu liggéey nangam sangam. Sawaay gis nga li leen Yàlla bindul seen jëy yi mun leen a fexe ba am ko. Yàlla bu leen nattoo ne nekk carrément ne da ngeen di liggéey ci gouvernement bi, par force da ngeen di liggéey ci gouvernement bi. Yàlla bu leen waxee ne da ngeen di liggéey ci kii, da ngeen nekk ci direction yi, ala kulli xaal da ngeen di nekk ci direction yi. Mais balaa boobu jéem a la xool li nga xam ne di nga ko mën a def pour le Sénégal, bañ a topp li nga xam ne Sénégal moo la koy defal. Loolu mooy àdduna, loolu mooy nit. Mais kii léegi daa démb dafa ñuuloon, tey daa xees. Non léegi dafa am doq, dafa am boos ak non léegi dafa xees ak non seen clim yi la ñuy taal, kii jël na oto, am na ñaari oto, kii c'est que c'est-à-dire caaxaan yooyu ngeen di génn, ngeen taxaw wax lii njëriñ dëkk bi. Lii njëriñ dëkk bi mooy ñu wax ak le ministre de l'intérieur, xamal ko ne ko am na benn fléau boo xam ne mu ngi gën a avancé, te tu es le ministre de l'intérieur. Bu fekkee ne xamoo ko, gars yi waxuñ la ko, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy les lanceurs d'alerte ñoo la koy wax nga xam ko. Parce que yaakaar naa ne boo nekkee biir Dakar, ministre de l'intérieur nekk biir Dakar, gendarmerie nekk biir Dakar, Non, affaire bi war nga balaa ngaa tëdd war nga cee jot de, parce que renseignements généraux yi ñu ngi fépp, ñu ngi fépp. Ñun nag ay renseignements généraux lañ, bu ngeen bëggee dégg dëgg. Ñee nag ñoom ñooy les professionnels, les renseignements généraux professionnels yi nga xam ne ñoom dañuy dox ci yenn yoo xam ne ñun mënuñ ci am accès, mais ñun am na leen loo xam ne c'est visible à l'œil nu. Loolu moo war loo xam ne c'est visible à l'œil nu. Loolu moo war a tax ñu nekk ay renseignements, di renseigner le ministre de l'intérieur, di renseigner les renseigneurs. Ok, mais pas toog rek du xulle ay bët ba affaire ne kët na jonn bu ne trip am lu fi dal benn nit ñu ne non non, c'est le gouvernement, waa le gouvernement doit travailler, il faut que il travaille, waaye bàyyi wax ji nangam sangam. Seen caaxaan yooyu ngeen di génn. Yéen bu ngeen sañoon gouvernement bi échec, mais ak man moom barki Seydina Muhammad lu ma mën dinaa ko def ba lépp lu ma gis loo xam ne benn ministère war na koo liggéey dinaa ko wax mu liggéey ko gaaw, parce que yéen ay yàqkat ngeen, lu ngeen yàq ngeen di lijjanti. Bu ngeen sañoon ñii duñu réussir, bu ngeen sañoon ñii duñu réussir. Te yéen ñi koy wax da ngeen ciy pousser yenn patriotes yi, te yenn patriotes yooyu noonu tey esam tan naan ministre bi dafa yéex, le ministre de la justice dafa war a justice bi dafa war a gaaw nangam sangam nii nangam. Oh wuy ma, justice bi dafa war a gaaw, mais nu mu war a gaawee mooy yow mi nga xam ne yaa ngi gis loo xam ne day instant bi justice bi war na ko doxale, yow taxawal temm nga won ko ne ko ah lii kat sénégalais ñu ngi jooy lii. Te maa ngi fay jaarale di jaale wàlla suñu benn mbokk compatriote barki démb boo xam ne benn patriote xaw ma démb la, benn patriote boo xam ne ñàkkat na bakkanam, beneen victime de Macky Sall, beneen victime de Macky Sall. Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, barke alxuraanu karim, bu fekkee ne yow wallahi lazim boo jàppee ne ci li nga nekk nii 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 yàlla dina la ci bàyyi, yaa ngi nax sa bopp. Macky Sall doomu jàmbur yëpp yaa ngi leen di rey. Billahi wallahi yaa ngi santaane woon tey sam ñuy def des mal di def xale lu métti. Démb am na ko gaañuwaat beneen martyr, démb am na ko gaañuwaat beneen martyr amatina, te su sa magistère lañ ko defee liñ koy def, dugal ko kaso, kenn xamul lu ko daal, mu génn démb daanu na. Te am na ñeneen ñoo xam ne ñeneen laa la wax, ñeneen ñoo xam tey sam ñu ngi tëdd seeni biir kër, meluñ ne Saalum Saalum, amuñ TikTok parce que mënuñu génn di wax ak nit ñi, parce que mënuñu génn di wax ak nit ñi. Démb am na kenn koo xam ne décédé na, yal na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. Billaahi wallaahi lépp lu ngeen mën a def te suñu martyr yi nii Macky Sall nii ak ñi mu àndaloon ci li ñaawte fi mu doon def fayuñu, barke alxuraanu karim seen nguur gii nii mu leen a wax a wax a wax a wax a wax ba def ay tali or ba nit ñëpp kontaan. Déedéet, am na ñenn ñoo xam ne ñoom loolu rek lañ leen toppee, am na ñenn ñoo xam ne loolu lañ leen toppee, am na ñoo xam ne réalisation lañ leen toppee, am na ñoo xam ne pour ngeen jox leen liggéey lañ leen toppee, am na ñoo xam te ay saa mu ni pour jiw gi baax moo leen importé. Ñi nga xam ne tey dañ nekk carrément li nga xam ne mooy mendicité, ñii étranger yi nañ fi jógee, lii nangam sangam, ñooñu moo leen topp. Mais am na ci ñoo xam dañ leen a topp parce que Macky Sall daf leen a tegoon ñaawteef, te Macky Sall ñaawteef yi mu leen tegoon noonu non dañ ko war a fay. Yàggatul 2021 2022 21 2022 2023 2024 jàpp ay doomu jàmbur rey, ñi ngeen jàpp di gaañ, ñi ngeen tàpp leen, ñi ngeen jël leen dugal leen ci kaso yi ñu am ay traumatisme. Ba tey Azoura tey buñ ko jàppee ci kaso tey sama tool bañ gi mu bañ Macky Sall ak Macky Sall jëf ji mu ko def moom moo tax tey sax mënu ko digérer. Te ñoom ñëpp seetlu leen, ñoom xaaj bi ñëpp ay rapport épinglé nañ, ñoom gouvernement Macky Sall bi ñëpp xaaj bi ñëpp ay rapport def leen épinglé. Rapport yooyu épinglé leen nag moo war a tax tey instant nii ngeen war a gaaw ci liggéey boobu noonu. C'est trop grave. Ousmane Sonko, sa njaboot gi am na benn côté boo xam ne kontaan nañ de, bëgg nañ la lool, mais loolu man maa la koy wax de, man mii maa la koy wax. Man mii maa la koy wax. Sa waay maa ne yow ak Macky Sall ak yaayam ak papaam ak fameem ak xolal, bul ma wax loo de, bul ma wax loo laa la wax. Seen yëfu naa fekk yi ngeen nekk ni man génne ma ci. Dégg loo ma la wax, boo amee lenn looy wax ay yawmal xiyaam nga wax ko sa baay Macky Sall, ndax yawmal xiyaam bu fekkee kenn moo fay layoog sénégalais yi, Macky Sall sa baay Macky Sall la, parce que li sénégalais li dal sénégalais yëpp moo leen ko yóbbee. Mendicité bi ñuy wax ni tey bu bëree Sénégal sax moom la, moo fi jàpp di joxe jël suñuy carte d'identité di ko jox ay étranger ñu koy votel.
Connard, yow waxoo ci loolu nga naan Macky Sall dina layoog nit ñi. Ak Macky Sall bu Yàlla dimbale woon ba kenn taseeg moom alaxira, barki Seydina moom ay arrêt la koy dóor ba mu tëdd. Maa ma layoo yéen leen ci tëdd, maa ma layoo yéen leen ci li ngeen nekk. Waaye yéen xaw ma te ngeen naa fekk rek. Xaaral sax ma wond bi gën a gaaw, man ndànk rek, xaaral man ndànk rek ci biti. Ay sénégalais yoo xam ne tey instant bi nii en 2022 2023 Macky Sall taxaw fi def lu ko neex, di xas nit ñi, di saaga nit ñi, wëlbati ko ay nitam, di jàpp nit ñi, di rey ñii, di dóor ñii, di def lu leen neex, jàpp ay nit fekk leen seeni biir kër, jël leen yóbbu leen kaso. Ça absolument rien. Jàpp ay liir yoo xam ne ay 2 ans, ay xale yoo xam ne ay 2 ans, boole leen ci biir kaso, seeni papa, seeni yaay, ay famille lëmb ñu jàpp yu ñàkk fayda yoo xam ne loo xam ne amut benn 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 sens. Yow ña nga doon jàpp amul kenn koo ci mën a wax ne que carrément lii laa ko jàppee. Après ñu naan ñu ay Macky Sall, c'est que c'est-à-dire Macky Sall tey bu nekkoon ne gouvernement boo xam ne day fayantoo instant toll du génn Sénégal. Barki Seydina Mohamed, bu nekkoon gouvernement boo xam ne, bu nekkoon gouvernement boo xam te instant toll ni gouvernement boo xam ne day fayantoo, kon barki alxuraanu karim kon Macky Sall du génn Sénégal. Bu ñu amoon gouvernement buy fayantoo comme ñoom ni ñu ko doon defee, kon Macky du génn Sénégal laa leen wax. Bu fekkoon ne ñi fi toog dañoo meloon ne Macky Sall, billahi wallahi, kon ñun patriotes yi tey ñeme dootuñu waxati, ñun ñëpp ay noppi, parce que dynastie la fi créé, doon fi président à vie, di def lu ko neex, di lijjanti fu ko neex, di dugg fu ko neex, jël ay nitam di leen jox xaalis bu leen neex. Saalum Saalum bu génnee wax, amaana bu génnee wax, balaa moo yeggal ñu jàpp ko ñëw yóbbu rey sànni fële, kenn du ŋàng. Dynastie yooyu la fi bëggoon a créé. Yàlla dimbali ñu am président bu bees bu fi ñëw jël Sénégal di ko teg ci raay. Ay nit yu naa fekk yoo xam ne tekkiwuñu dara, nga xam ne instant bi toll nii ma nga Côte d'Ivoire. Macky Sall ma nga Côte d'Ivoire instant bi toll nii. Ousmane Sonko yaa ngi Côte d'Ivoire, xaw ma ñibbisi nga wala ñibbisi woo, fexeel ba mu la gis. Ay caaxaankat. Macky nekk fi def lu ko neex, téye dëkk bi pendant combien d'années, def lu ko neex. Yow tey ñun waxuñ woon, yow ñun waxuñ. Man bu ma gisee ay apéris yoo xam ne dañuy taxaw ngay wax loo xam ne tey sax dafa jëm ci Sénégal, ma gis leen ñuy génnee seen làmmiñ yi ba naan Macky Sall nangam, man xoolal dama naan ñi dañoo dof quoi, seen xel mi utiliser wuñ ko. Lu mënti nekk biir Sénégal, lu mënti yàqu biir Sénégal, Macky Sall ko yàq. Lu mënti doon laa wax biir Sénégal bu yàqoo, Macky Sall moo ko yàq. Macky Sall moo ko yàq. Ndax yàq ko mënta weesu tey instant bi toll nii ñuy def yëfu ñàkk fayda yoo xam ne tekkiwul dara, jàpp ay nit tëj leen ci kaso bi arbitrairement, jàpp gars yi caxat caxatee dugal ci kaso, pare xëy suba ne la génnal dem defoo dara. Loolu de Macky Sall ko fi def. Détenu yu bari génn nañ instant bi toll nii, kenn kii leen ci dara, waaye kenn kii leen ci dara. Waaye nag loolu noonu nga xam ne mooy ñaawteef yooyu noonu Macky Sall doon def noonu ba tey ba tey ba tey mi ngi Sénégal fii, ba tey mi ngi Sénégal. État bi nga xam ne ñoo ko ñoo gaañoon xale yooyu, état boobu noonu na jëlaat en charge xale yooyu noonu. Ousmane Sonko, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dafa am leen loo xam ne jarul ngeen koy déglu. Ay non, dañoo jël seen nit di leen neexal nangam sangam, ñooñu noonu ngeen di jël en charge noonu di leen faj noonu. État moo leen tooñ, état moo leen tooñ, état wu Macky Sall moo leen tooñ, kon état moo leen war a faj. Bàyyi leen di sóoraale ay non, c'est que c'est-à-dire waaw bu ñu ko defee dañ naan que carrément rupture amul nangam sangam. Déedéet, non non non, man je suis pas d'accord là-dessus. État moo leen gaañ, état moo leen war a faj. État bi fi jógewoon moo leen gaañ, état bi moo leen war a faj. Man loolu laa gëm. Man gëwma ay yi ngeen jàpp nii ngeen di gëm nii, ay waa APR nekk fi du jouer seen mind naan waaw ñoom de dañuy jël alalu askan wi di ko séddoo seen biir nangam sangam. Macky Sall lan la doon def? Mais Macky Sall li mu doon def moo gën a garaaw. Mais Macky Sall li mu doon def moo gën a garaaw. Mais Macky Sall li mu doon def moo gën a garaaw. Macky Sall li mu doon def a gën a garaaw fuuf, ndax mi ngi doon jël alalu askan wi di ko jox ay nit ñoo xam ne tekkiwuñu tous lañ tekkiwul, di jël suñuy passeport diplomatique di ko jox ay góor yoo xam ne tekkiwuñu gàtt lañ tekkiwul, ay ñoo xam ne ay influenceurs yi ñàkk fayda yoo xam ne jànguñu jonguñ, ñu naan ay ñun am nañ ay passeport diplomatique. Am na kenn koo xam ne fi la fi génne Macky Sall fu mu tukki damay ànd ak moom, kooku daal liggéey. Tey bi ngi nii ay téere lay takk ci baat beeg, di takk ay morceau xonq ci bopp beeg, di def fi fu dof yoo xam ne da ngay xam ne carrément kii amul xel, muy xaw ma gaynde Macky xaw ma kooku lan la njëriñ Sénégal.
Kooku lu mu njëriñ Sénégal ba moom mu taxaw wax ne que carrément moom président Macky Sall fu mu tukki woon day ànd ak moom, ci live laa ko déggee. Kooku ban njëriñ la amaloon Sénégal? Pendant ce temps am na ay sénégalais yoo xam ñu ngi génne di xeexal pour le Sénégal, ay gendarme tëb di leen def yenn yi. Léegi attends, léegi patriotes yooyu noonu gaañu, nga xam ne gaañu nañ ba démb am nañ ko ci ñàkk bakkanam. Léegi ñooñu noonu tey exemple ne ñii ñàkk seen liggéey, ñii ñàkk nangam sax, kan moo leen ko xañ? Mais état moo leen ko xañ. État Macky Sall moo leen ko xañ. État Macky Sall ñoom ñoo gaañ ay doomu jàmbur. État Macky Sall ñoom ñoo def ay nit ba ñu ñàkk seen liggéey. État Macky Sall ñoom ñoo def tey instant ay nit tey ñu torturé leen, gaañ leen. État Macky Sall moo def tey instant jël ay nit tey tëj leen ci kaso sans absolument rien, amul benn preuve, di leen di coller ay motifs, ay terroristes nga, ay non force occulte ak association de malfaiteurs rek, ay fabriqueur de cocktail moo lu ne ngeen wax ko. Mais gouvernement Macky Sall la woon. Kon gouvernement boobu Macky Sall boobu def ñaawteef yooyu noonu, bu beneen gouvernement ñëwee fii nii, amul tous loo xamante ne sax war ngeen ko sóoraale. Lenn ngeen war a sóoraale mooy état boobu moo ko tooñoon. Yéen yéen a nekk ci état bi tey, yéen yéen a war a dimbale ñooñu. Man lu laa gëm, parce que tey ñii di gaañu nii, seeni famille dañuy frustré wu. Am na ay patriotes yoo xam dañuy frustré wu, te ay combattants lañu woon, ma xam ci ñu bari. Te bu ngeen seetloo combattants yi rek, bu kenn gaañoo, combattants yi rek ngeen gis ñu génn wax ci, dugal vidéo am, parce que dañuy xamante combattant yooyu noonu, seen moroomu combattant dina dee te mag te gouvernement fi nekkoon def ko li mu koy def, combattant boobu dee ba pare, yeneen combattant yi toog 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 téye seen loxo ne duñ ci wax. Loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Am na ñenn ñoo xam ne kenn xamewu leen TikTok, barki Seydina wax, amuñ TikTok, amuñ dara, amuñ TikTok, amuñu dara. Mais aider leen leen, ngeen dimbal leen, ay jox leen ay xaru tabaski ak ay dimbal leen ci njàngum xale yeeg nangam sangam. Déedéet, jël leen leen ngeen faj leen. Am nañu doole juñ liggéey parce que ay góor Yàlla lañ ñoo xam ne dañ doon góor, dañ doon dóor waar avant tey instant mi toll nii tey ngeen di toog au pouvoir. Mais dañ leen ko xañ parce que gouvernement bi fi nekkoon ay gouvernement caaxaankat lañ woon. Macky Sall caaxaankat la woon, parce que moom moo jàpp ay nitam, piégé leen ba pare dem ba leen fi. Piège bi mu leen piégé mooy jël ay rapport, def loo leen ay rapport, rapport yi ñëw mu teg ci ay concam, xam ne bu fi jógee keneen dina ñëw, te bu ñëwee dina leen topp ñoom ñëpp. Après ñoom ñooy wëlbati ko naan dañuy xas, dañuy topp di xas gouvernement am, naan ay règlement de compte. Ban règlement de compte? Ana règlement de compte fii? Koo xam ne ki ngeen àndaloo moo jël tegal leen ko ay ndëgg sërëx, tegal leen ay ndëgg sërëx fii, coow jibul, mu dem yoonam baleen fi. Après ñu leen di woo benn bar benn, ngeen naan ay règlement de compte. Bu la ñu fonto. Léegi nag yéen gouvernement actuel bi fi nekk nag, yéen yéen a war a jël seeni responsabilité. Lépp lu fi Macky Sall defoon lu bon loo xam ne baaxul, bu leen fi nekk di xaar ay procédure nangam sangam. Man sax maa génn ci yooyu, ay non procédure nangam, non état de droit nangam. Déedéet, bu nekkee loo xam ne baaxul la, loo xam tey samedi xam ngeen ne lii kat ba mu ko doon def njuuj njaaj moo ko doon tax, à sa faveur la ko doon def, dindi leen ngeen sànni ca àll ba, parce que lu baaxul baaxul, jaru sax ngeen ci waxtaan ak ñun. Jël leen ngeen dindi directement, jël leen ngeen dindi directement. Damay ñaanaat nag, te du ma tàyyi di ko wax, le ministre de l'intérieur, instant bi ñu toll nii tey yaa moomee vent, démb yaa moomee woon vent, tey yaa moomee waat vent. Di si taf biñ la taf fii nii pour nga gaaw jóg ci li nga xam ne moom mooy étranger yi nekk ci mbedd mi fii di yalwaan, ànd ak seeni doom ba feex dal, nawet baa ngi waaj a ñëw. Fépp foo xam ne gis nga ne ñu ngi fay def ay kabaan di fa dëkk, jële leen fi ngeen yóbbu leen ñu dellu seeni dëkk. Foofu lañ gën a amee sécurité, foofu lañu gën a amee sécurité. Yow seetlu leen liir bu tooy xepp, liir boo xam ne ay 3 mois 4 mois la am, wala xale boo xam ne ay 5 ans la am, ay 3 ans la am, ay 2 ans, ay 4 ans, ñu war a nekk ci mbedd mi, taw bi taw seen kaw, fa la ñuy nekk, taw bi taw seen kaw. Ñooñu noonu tey instant di protection des enfants boobu noonu tey instant ñoom ñooñu tey si xam nañ ne seen doom yi taw boobu bu tawee ba seddaay bi jàpp leen tey instant xale yooyu mën nañoo gaañu. Buñ gaañoo fan lañ leen di suul? Ngeen yaakaar ci mbedd mi lañ leen di gas di leen fa suul? Parce que ñii nii xalal amul lenn luy daw seen yaram, barki alxuraanu karim, amul lenn. Te ay xale yi ndaw lañ, koo ci gis tey instant boo ko xoolee xoolaat ko bu baax a baax, dañuy teel a jur rek. Mais koo ci xool amul ay 18 ans la ñuy am, ay 18 ans, ay 20 ans, ay 21 ans, ay mag amuñ ci, ay jeunes kese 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 ñoo ci nekk. Koo ci xool kanamam, koo ci xool kanamam da ngay xam ne kii du mag. Ay xale yu tuuti ngay gis ñu ànd ak yeneen xale yu ndaw a ndaw a ndaw. Am nañ ci bëri juruñ leen, barki alxuraanu kay, boo leen xoolee xam ne ñii juruñ leen. Mais ñu ngi fi ñëw fees fi dell koñ yëpp, fu ne la ñuy làqatu, ruq bu ne la ñuy dugg.
Bu ne ñu ngi fa. Tamit nag dañ waxante dëgg, am na loo xam ne bu ñu ko bàyyee mu jàll nag, non day mel ne ñun ay naafeq lañ. Te man nag du ma doon naafequ kenn. Man li may xeex dama koy continuer di ko xeex. Bu yeboon na ma ñëpp mere, bu yeboon na ma ñëpp mere, mais man lii ma bëgg a wax dinaa ko wax. Dama ne le ministre de l'intérieur jàppale ñu ci loolu, dimbale ñu ci, puisque ñi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ yooyu amuñ fulla, nga dimbale ñu ñun ñi nga xam ne dëkkuñ fa ñu am fulla ñun. Xam ne danger public ñëpp la mën a dal. Ñooñu fan la ñuy sangoo? Sénégal dafa am douche publique. Sénégal bëriwul douche publique di, te douche publique yi sénégalais ñoo koy utiliser. Fan la ñuy demee seen gaan waaye fan lañ koy demee? Da ngeen mës a gis koo xam ne dafay def un mois yoo xam ne du dem douche, te ay magum jëmm lañ. Fan la ñuy demee douche? Fan la ñuy demee douche? Fan la ñuy sangoo? Damay laajte rek, damay laajte rek, damay laajte rek. Question laay posé. Est-ce que yéen ñi nga xam ne yéen a dëkkee côté boobu noonu, ñooñu noonu dañoo mës a ñëw seen ko ñaan leen ne dañoo bëgg a saw wala dañoo bëgg a def gaanuwaay? Dañ ko dégg. Bu fekkee ne kenn ci yéen mës na cee gis kenn koo xam ne mag la mu dugg ci biir kër ñaan na may leen ma ma gaanuwaay, ñun sax ñun suñu biir sénégalais yi biir Ndakaaru Njaay, ñun suñu biir ñun dañuy nekk te instant nii dugg ci benn kër laajte pour saw Ndakaaru Njaay, ñoo ne non, borom douche bi daa génn. Dañ naan la borom douche bi daa génn. Barke alxuraanu karim, am na benn moment boo mës a expliqué. Moment boobu noonu dafa demoon Colobane te wan na ma kër bi nga xam ne fa la duggoon di ñaan pour saw tuur ndox. Barke alxuraanu karim, te moment boobu noonu doomam bi, billahi wallahi la, c'est un basketteur, c'est xoolal coach su basket la, coach su basket, yor xaalis bu bari, yor dugal ko ci kër goo xam ne macha Allah étage R+4 la ko dugal. Kooku moo dem xoolal sañse ni mooy nit ñu simple ñooñu rek ñëw dugg ci kër gi, salaamaaleykum, dama bëggoon ngeen may ma tuur ndox, dama te xoolal mi ngi jugee dëkk ak dëkk. Gars yi na ko borom kër gi daa génn dëkk. Gars yi na ko borom kër gi daa génn, te moo ngi jàkkaarloog douche bi. Barki Seydina Mohamed, ñu ne ko borom kër gi daa génn Ndakaaru Njaay fii, ñu ne ko borom kër gi daa génn. Ku la ne damaa saf saw, nga ne ko borom kër gi daa génn. Ndeysaan mu dem na mu déconné wu, mu dem ba biir këram toog ci biir néegam, dugg ci salle de bain am, xool salle de bain am ni mu mel. Daf ma woo téléphone, mu ne ma diw, mu ne ma xoolal sama salle de bain ni mu mel, maa ngi am salle de bain bu baax, yor samay produit yu baax. Ma dem biir benn kër laaj leen ne damaa bëgg a saw, ñu ne ma ka carrément ne ma borom kër gi daa génn. Ma xalaat ne man xoolal kër gi ma bàyyi moo dàq kër gi fuuf, gën koo set fuuf. Ma am pour wàcce sama bopp pour dugg foofu ñaan ñu xañ ma ko. Léegi nag loolu benn exemple boobu laa leen di jox. Léegi damay di wax ne pour ngeen bàyyi xel ne est-ce que yéen am na ci kenn koo xam ne benn xeet googu noonu ñeme na ñoo ñëw dugg seen biir kër naan dañuy ñaan pour saw. Léegi saw bi ñuy saw ak gaanuwaay ñuy gaanuwaay fan lañ koy def? Foo tourné gis ñu jonkon toilette 10 millions yi, loolu bu leen ko xalaat sax. Toilette 10 millions yoo xam ne ñaari jonkonu kaay jegalantoo la te ba te parewut. Barthélémy Dias ñëw wax suñ duus yi, yow tamit yow de bés ma la tàllee live, barki alxuraan damay dem ba ci sa duus yi wane sa duus yi, barki alxuraan en direct laa koy def, dem wane sa duus yëpp ne duus yaa ngi nii, duus 10 millions yaa ngi nii. Tey douche publique ci mbedd mi, Barthélémy Dias moo fi njëkk a taxaw ne def na fi douche 10 millions, unité 10 millions, douche yoo xam ne dara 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 baaxu ci. Boo ko xoolee xam ne carrément lii du douche 2 millions. Dem dagg say conteneur xotti ñëw indi defaree ko nu la neexee, ñëw naa ñu benn bu ne 10 millions nga ko defaree. Man gis nga caaxaan dafa gis nga Sénégal caaxaan kese moo fi bari woon, caaxaan kese, caaxaan yi képp ñoo fi nekkoon. Tey am na ñoo xam ne dañoo dëkk, nañ dëkk côté fële, côté université. Nañ dem longer guddi gi, ñu longer université, dem canal 4 ba xool côté canal 4 ba ñoom nañ fa mel. Léegi ana waa Fass, ana ñu dëkkee côté boobu noonu, ñooñu déranger wuñ leen quoi yéen. Parce que balaa maa dee bu ñu waxee ñu ne noo yërmande, c'est que c'est-à-dire nañ leen yërëm parce que nangam, déedéet, nañ leen yërëm parce que nangam, déedéet. Sénégalais moo war a bàyyi yërmande ak teraanga. Sénégalais moo war a bàyyi ay noo yërmande teraanga Sénégal, ñun ñooy dëkkum teraanga, ñun nangam sangam, déedéet, ñun ñoo koy bàyyi. Tant que ñu ngi koy def, barki alxuraanu karim, avancement dina yéex ci ñun. Parce que ku ñëw dugg indil ñu ay feebar, indil ñu ay xale yoo xam ne tey instant bi nii tey xale yi tey bu ñu màggee tey mën nañoo am papier Sénégal te juddoowuñ fi, duñ ay sénégalais, ànd ak seeni jigéen nekk ci mbedd mi.
Les enfants de la rue, ñun sénégalais dañ koy aaye. Doon na loo xam ne tey fléau boo xam ne bés bu ñu demee tey ba Sénégal développé yenn développement, xale dootu waratu taxawal ci mbedd. War na leen defal des maisons d'arrêt, des maisons yoo xam ne xale yi bu ñu juddoo seen yaay sànni leen wala ñu nekk les enfants de la rue, ñu jël leen dugal leen ci kër yooyu noonu, toppatoo leen ba ñu màgg, ñu bàyyi leen ñu dem. Léegi nag ñun suñu bos rek léeguñ ko, ay yeneen ñëw di ci yokk, ay yeneen ñëw di ci yokk. Wax dëgg ziar naa la bu baax. Ay ñeneen ñëw di ci yokk, te ñun di ci yokk noonu tey instant bi nii tey duñ ay sénégalais. Waaye dimanche baa ngi nii rek, sant alhamdulilah. Fekk la ngay dox, ñuy jàpp say loxo, xam nga buñ jàppee sa loxo nga xaw a énervé wu, yëkkati xaalis jox leen. Pour lan? Ñun ñoo leen di encouragé. Bu fekkoon ne tey instant bi dafa am kenn koo xam dañ ko dafa romb fenn foo xam noonu la mel, ñu xam le numéro ministre de l'intérieur, dañ koo war a woo. Ministre de l'intérieur da ngaa war a am benn numéro WhatsApp boo xam ne gars yi dañ fay envoyé vidéo yi nga koy gis, wala ngeen am benn site boo xam ne nit ñi dañ fa mën di fa envoyé ay vidéo. Instant bi technologie bi avancé na avancé boo xam ne ngeen nekk carrément képp ku gis ñooñu noonu ñu nekk ci mbedd mi bari fa fépp point bu ñu nekk, jël leen vidéo yi ngeen envoyé ñu ko. Bu ñu leen ko envoyé vite fait am ñu ko gis wàcc def fa descente. Man loolu laa gëm. Gis nga, bu ngeen bëggee liggéey bi gën a yomb, il faut ngeen teg ay affaire, ay mécanismes yoo xam ne ñun sénégalais ñun ñoo leen ci jàppale. New na ay homme de tenue rek a war a def yenn liggéey, déedéet, ñun ay homme de tenue lañ. Ñun dañoo war a considérer comme des hommes de tenue, comme des renseignements généraux. Ñun ñu leen di renseigner yéen pour homme de tenue yi gën a mën a am fu ñu dem accès, am accès fu ñu pour dem fa. Tey man bu fekkee ne dama dem côté Colobane gis loolu noonu, tey Cheikh Mbacke bi bu demee benn côté Colobane gis nekk carrément ña ngi fa fees dell di day ci mbedd mi, di saw ci mbedd mi, di tëddante ci mbedd mi, di def lu ne ci mbedd mi. Ay xale kenn xamul ndax ñu leen di violer wala dara, kenn xamul. Ay góor yoo xam ne ñoom seeni góor fa lañ leen di fekk ñuy nekkandoo fa, ay góor ak ay jigéen, góor ak ay jigéen yoo xam ne ñu ngi nekkandoo ci mbedd, la mendicité nekk ci mbedd, nekk ay étranger yoo xam tey sax ay Niger la ñu jóge wala feneen ak feneen, ñëw jël Sénégal bu ko def dëkk boo xam ne dëkku lan la, dëkku mendicité la. Mais Sénégal du dëkk mendicité, mais nag dañ fay fekk ay sénégalais yoo xam ñoo dàq mànje ñëpp, am ay sénégalais yoo xam ne ñoo dàq def sacrifice ñëpp. Kuñ waxee doo demee ci sëriñ ba, lu mu lay njëkk a wax mooy jëlal ñaari kilo suukar, ñetti doomu guro ak kilo tàndarma nga saraxe ko. Loolu moom mooy ubbi say wërsëg. Nga yaakaar ne loolu la, boo ko jëlee gis taseeg benn awsa boo xam te ay sam ànd nag ñetti doomam yi ndaw yoo xam ne xamoo ndox moo leen jur, xamoo ndox jur leen, nga jox leen ko, mu woo ñeneen ñi ca dëkk ba, ñoom ñëpp ñu raatale ñëw. Pendant ce temps fan lañ jaar? Fan la ñu jaar? Kon moo tax ma ne ñaari ministres yi war ngeen ñëw dimbali ci loolu, mooy le ministre des forces armées ak li nga xam ne moom mooy le ministre de l'intérieur bi ma taf nii tey. Bu fekkee le ministre de l'intérieur la, ngeen ubbi ay yenn plateforme yoo xam ne dinañ leen fa envoyé ay vidéo, ngeen gis ni ñu mel ci dëkk bi. Yéen mën naa am ngeen bañ koo gis, mën naa am ñu bañ leen koo wax, mais ñun dañ leen koy wax. Man nekkuma fi pour plaire à qui que ce soit, barki Seydina Mohamed. Je suis pas là pour plaire à qui que ce soit laa wax. Man ci dëgg laay dox, man doxuma ci ay fen, doxuma ci ay taf yëngal. Ànd ak gouvernement bi du tere ne bés ma gisee loo xam dama ko war a alerter, dama ko koy alerter ne ko am monsieur le ministre, lii mi ngi xew ci sa magistère la, fexeel carrément lii kat na nga ko arrêté, lii kat na nga ko arrêté. Parce